بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ña ngi dalee ci yastabshiruna bi nicmatin min Allah wa fadlin wa anna Allaha la yudiu ajra almuminin. Borom bi continué di wax ba léegi rek ne yastabshiruna, danañ leen bégloo bi nicmatin, ci xéewal, min Allahi, bàyyi ko ci Yàlla, wa fadlin, ak ngëneel. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, topp ko, jaamu ko, macha Allah, ak ñi nga xam ne dañoo dee ci sahid, dee ci yoonu Yàlla, Yàlla nañu ñépp danañ leen bégal li nga xam ne moom mooy aljanna. Yastabsiruna, dañ leen bégal bi ni'matin, ci xéewal, min Allahi, bàyyi ko ci Yàlla, wa anna Allah, naka Yàlla, laa yudii'u, du sànk, ajral muminina, yoolu ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Yàlla mu ne ñooñu duma sànk seeni jëf. Ñu ne sahid ci yoonu Yàlla nag dafa am ay xaaj. Ñu ne sahid wala shahid ci yoonu Yàlla bokk na ci ngay xare di xeex ak yéeféer yi ak noon yi. Buñ la rayee danga sahid ci yoonu Yàlla, directement aljanna nga jëm. Ak jigéen ñi nga xam ne dafa dee ci sahid, ay imraatun maatat bil wilaada, jigéen ji nga xam ne ba muy jur booba la daldi gaañu, mooy jigéen ñi nga xam ne léeg-léeg dañu am doom, waaye nag seen bakkan dafay des, ñooñu tamit dañoo shahid, aljanna lañ jëm. Ak jigéen joo xam ne dafa dee ci jànq te mësta sëy, sëy téye na boppam ba dee noonu, kooku tamit dafa shahid. Ak jigéen ji nga xam ne dafa fiir lool, am na jëkkër waaye dafa fiir, waaye nag mu muñ ba dee ci fiir googu tamit, kooku daa shahid ci yoon Yàlla. Ak ki nga xam ne dafa dee ci lakk Yàlla ji moo, wala néegam lakk mu deeyaale ci, wala tool ba wala marché ba di lakk, lakkaale kenn, mooy képp ku dee ci lakk daal, kooku dafa sahid. Ak ku dee ci ndox, koo xam ne daa lab, kooku moom it daa shahid, aljanna la jëm. Wala koo xam ne sax tabax moo mabbu ci kawam, terrasse bee daanu ci kawam mu dee, wala mu duggoon oto di dem, oto bi def accident mu dee, kooku tamit daa shahid ci yoonu Yàlla. Ñu ne ba tey képp koo xam ne yaa ngi feebar di jàng suratul Ixlaas, nga dee ci feebar boobu ak ci suratul Ixlaas boobu, kooku moom it dafa shahid ci yoonu Yàlla. Kon daal shahid ma ngi noonu, képp ku ko def, Yàlla nee na aljanna nga jëm. Moo tax Yàlla na yastabsiruna, dañ leen bégal, bi ni'matin, ci xéewal, min Allahi, bàyyi ko ci Yàlla, wa fadlin, ak ngëneel, wa anna Allah, naka Yàlla moom, laa yudii'u, du sànk, ajral muminin, yoolu ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Yàlla ne allazina, ñi nga xam ne istajaabu, wuyu nañ, lillaahi, ñeel Yàlla, wa rasuli, ak yonantoom, ñi nga xam ne ba Yàlla wootee wuyu si nañ. Ñu ne lii ma ngi xewoon ci Xamraawul Asad.
Xam ne ba jógee ci Uhud rek, noonu yi dañoo waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci mel ne Abu Sufyaan ne ko: yow daal suba suba rek nañ takkaat xare. Xam Uhud samedi la woon, ñu ne ko waaw, bu dimanche daal nañ takkaat xare. Waaw, yonent bi ne leen waaw, baax na. Léegi nag ñoom ñu xam ne suñ demee ci xare ji mën naa am duñ amaat, duñ am ndam. Léegi Abu Sufyaan ragal te bañ naa dellu gannaaw. Léegi nag mu oo ci ñoom ku ñuy wax Nuaymu ibnu Mas'ud al Asjaa'i. Ba mu ko ooyee ne ko mën naa laa jox 100 giléem, waaw, waaye daal da ngay dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga fekk leen fu ñu nekk, nga tiital leen, ne leen waaw, yéen da ngeen a bëgg a xeexi suba, Abu Sufyaan takk na xare boo xam ne xëy su ngeen àggee yéen ñëpp lay rey, te ngeen a toog bañ a dem. Te Abu Sufyaan moo ko wax loolu de, pour bëgg rek xare ba du am. Mu wax ko loolu, yónni Nuaymu fay ko 100 giléem. Nuaym moom it daal di dem. Mu demee ba ca yonent ba fekk leen ña ngay fomp seen deret yi, ñi ña ngay lakk seen gaañu gaañu yi, ndax dañoo xare Uhud rek pare, ñu ne suba ay waa ñu takkaat. Fekk seen nàcc nàcc yu bees yaag ya caaju yu yëpp dañagut. Nuaym mu ne leen waa yéen, yéen a ngi waaja pour xare suba? Ñu ne ko waaw. Ne ko he nan naasa qad jamau lakum. Waaw, nit ña dajaloo nañ de, Abu Sufyaan ak ay nitam, su ngeen àggee danañ leen rey de. Ñu ne waaw, bu yeboo danañ dem de. Nooy mu wax, ñu ne ñun daal wax nañoo kéeféer yi ba pare, joxe rendez-vous, danañ dem sa xeex ba. Ah, nooy mu ñëw wax ko Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ne ko nag léegi nag moom fokk danaa daw, donte dañ may wax tappet sax, waaye danaa daw ngir génn ci xare boobu. Waaw, moo tax Jalaal day wax naan loolu xaswatu yawmu Badar la woon nag, waaye bàyyi moom dafa wax ne foofu ndëggam dafa rëcc, du Uhud, du Badar, waaye Hamraul Asad lañ ko tuddee. Yéeféer ya, julli ja ñoom it dem bañ àggee fekk fa yéeféer ya. Loolu moom la Yàlla di wax ne ci aaya bi, mu ne allazina, ñi nga xam ne istajaabu, wuyu nañ, lillaahi, ñeel Yàlla, wa rasuuli, ak yonentoom, min baadi ma asaabahum, gannaaw bam leen jotee alqarhun, ay jam-jam ci xaswatul Uhud, jam nañ leen jam yu mett, waaye teewul ne baabi Sufyaan waxaatee ne leen ñëw leen bu subaa ñu xare, ñoom ñépp dañoo ne waaw, dawuñ, ndax jullit ñi ñoom Yàlla rek, dund ak dee lañ yemale woon. Moo tax Yàlla min baadi ma asaabahum, gannaaw bam leen jotee alqarhun, ay jam-jam, lillazina, ñi nga xam ne axsanu, rafetaloon nañ, minhum, ci ñoom, ñoo xam ne topp nañ Yàlla, topp yonent bi xare. Yàlla na wattaqu, ragal leen, ajurun, yool, azimun, bu màgg. Yàlla na daal yool boobu daal mooy aljanna de. Wattaqaw, na ngeen ragal ba bu leen ragal gaa yuyu, mooy ragal leen Yàlla te bañ a ragal ñuñu. Su ngeen ko defee de, ñeel na leen ajurun, pay, asimun, bu màgg. Allazina, ñaaña nga xam ne xaala, wax na, lahum, ñeel leen, annaasu, nit ñi, ñoo nit ñi mooy Nuaym muñ yónni woon, ne allazina qaala lahum naasu, mu ne leen inna naasa, naka nit ña ta mooy Abu Sufyaan ak ay ñu ànd ak moom, ne leen xad jamaw, dajaloo nañ, lakkum, ñeel leen, faxshawhum, na ngeen leen ragal, daw leen, bu leen ñëw. Fekk Nuaym mu dañ ko yónni rek. Fa zaadahum, dolli leen, imaanan, ak ngëm Yàlla. Yàlla mu ne man ma dolli leen ca wax jooju Nuaym mu wax leen, ma dolli ci jullit ñi ak gëm Yàlla. Ñu waqaalu, ñu wax ñoom jullit yi ne asbuna, doy nañu, Allahu, Yàlla, wa ni'ma, baax na, alwakiilu, aji wakiil. Mu ne Yàlla ñu daal di wax ne asbuna Allahu wa ni'mal wakiil. Mañ waxee loolu rek, Yàlla daal di leen di musal. Fanqalabu, ñu dellu, bi ni'matin, ci xéew, ànd ak xéewal, minallaahi, bàyyeekoo ci Yàlla. Ba waxee noonu ñu dellu ànd ak xéewal gu bàyyeekoo ci Yàlla.
Wa fadlin, ak a ngëneel, lam yamsas um, du leen laal mukk suun ay jam-jam. Wattabau, topp leen, ridwaanallahi, ngërmaane Yàlla. Wallaahu, Yàlla, su fadili, mooy boroom ak ngëneel, asim, bay aji màgg. Yàlla ne leen, wax leen asbunallah, ñoom ñëpp ñu wax asbunallah wa ni'mal wakil. Kon Yàlla muccal leen. Kon asbunallah wa ni'mal wakil ma ngi noonu. Képp koo xam ne xëy nga suba wax ko, seytaane du man ci yow dara, liggéey du man ci yow dara, takk xala du man ci yow tus. Muy asbunallah wa ni'mal wakil. Soo ko sikkaree adadu limam, te mooy 440, mooy 450, mooy 450. Soo xëyee def ko asbunallah wa ni'mal wakil, boo goon ngontee nga defaat ko. Su ko defee dara du man ci yow dara, lu dul lu bàyyeekoo ci Yàlla rek mooy nekk man ci yow dara, waaye liggéey du man ci yow tus. Jibril mi nga xamee ne dugal nañ Ibrahim ca safara sa, Jibril dafa ñëw ne ko: alaka xaajatun, ndax danga am aajo? Mu ne ko: amma ilayka fala. Xaala alaka xaajatu ilallah. Ibrahim ne ko: bu nekkee yow la, man soxlawuma, bu nekkee dafa jëm ci Yàlla nag? Mu ne ko waaw. Mu ne ko laajal. Jibril ne ko laajal sa boroom pour mu dimbale la. Mu daal di ne ko: xilmi bi xaali xasbi an su'aali. Ibrahim ne ko: Yàlla xam gum xam sama xaal doy na ma walis ma di ko laaj. Waaye ci saasi rek Ibrahim wax ne asbunallahu wa nihmal wakil. Ba Ibrahim waxee baat yooyu rek la Yàlla ne: qul yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Booba la safara si daal di sedd, nekk jàmm, nekk lu sedd ànd ak jàmm ci Ibrahim. Moo tax daal asbunallahu wa nihmal wakil ma ngi noonu. Kenn ci saalihiina yi wax na ne: man maa ngi yéemu ci nit koo xam ne dañ koo tëkku, di ko ragalloo, naan ko dañ la rey wala dañ la mbugal wala dañ la def nangam, mu ne tam gis asbunallah tam xam ko te du ko sikkar. Saalihiina bi loolu la wax, mu ne yéemu naa ci koo xam ne dañ koo tëkku, waaw, te waxut asbunallah wa nihmal wakil. Kon képp kuñ tëkku sax, boo waxee asbunallah wa nihmal wakil, su boobaa kooko tëkku la du man ci yow tus. Waaw, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Moom it képp koo xam ne yaa ngi koy wax ak nit ak lu mën a doon, du man ci yow dara. Koo xam ne tëkku nañ ko daal bëgg koo rey, mu wax wa ufawidu amriya ilallah inna Allaha basirun bil ibadi. Loolu tamit képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, di ko ñaan, di ko wax, su boobaa tamit kenn du man ci yow dara. Moo tax daal baat yaa ngi noonu wala aay yaa ngi noonu, mooy asbunallah wa nihmal wakiilu ak laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Boobu sax boo amee bàkkaar ak num wana toll, soo koy jéggalu di ko wax rek, su boobaa Yàlla daf lay jéggal, daf lay dimbale. Am na benn sëriñ boroom xam-xam la woon, mu toog di waare, di jàngale, ba mu yàgg rek benn waaju ñàkk yar jóge fële ñëw rek ne ko: sëriñ bi, waxoo dëgg. Ha, taalibe yi commencé jug bëgg koo dóor. Sëriñ bi na leen: waaw, yéen ñeme ngeen koo laal te laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin nekk fi, ngeen bëgg koo laal ak seeni loxo. Yéen kay jël leen laa ilaha illa anta rek. Gaa yi sikkar ko, benn fan lañ ca teg, kooko tooñoon daldi joteeg benn pël. Xam nga pël yi moom jaasi rek, waaw, ñoom balaa ngay xefaxe xippi génn nañ jaasi. Waa ji daal si sansi ñu mu joteeg pël yi, pël yi génn jaasi coor ko cawa cawa caw ba noonu la jaaree dee. Waaw, noonu la dee. Moo tax nag lu ko mbugal mooy laa ilaaha illa anta bi rek, moom moo ko def loolu. Kon Képp koo xam ne yaa ngi koy jàng di ko sikar adadu 450 suba ak ngoon, laa yaduru shay'un mimma xalaqa Allaahu, dara du la mën a lor, lu Yàlla bind du man ci yow tus. Waaw, kon ma ngi noonu, jihaad ci yoonu Yàlla ma ngi noonu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne jugee nañ ci jihaad bu mag ndaw, ñu ngi jëm ci jihaad bu mag. Ñu ne ko: ay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow jihaad nu mettee, ñuy dóorante, di rayante, di xeex, nga ne boobu mooy bu ndaw, kon ban mooy bu mag bi? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen jihaad bu mag bi daal mooy jihaadu nafsi wal hawa wa sheytaan, mooy nga jihaad ak sa bakkan ba man ko, ak sa bànneexu bakkan ba gañe ko, ak seytaane ba gañe ko. Kon loolu mooy jihaad bu gën a rëy, te ñu ñëpp dañ cee toll nag, ku ci nekk rek war ngaa jihaad ak sa bakkan ba mat sa, ba not sa bakkan, not sa bànneex, not seytaane. Loolu moom moo ñuy dimbale. Moo tax Borom bi moom it daal di wax ne fanqalabu, dellu nañ ñoom, bi ni'matin, ànd ak xéewal, minallahi, tukkee ci Yàlla, wa fadlin, ak ngëneel, lam yamsas um, deetu laal leen, deefu laal leen, suun, ay ñaaw-ñaaw, muy ay jam-jam. Wattaba'u, topp leen, ridwaanallaahi, ngërmaane Yàlla. Wallaahu, Yàlla, su fadli, mooy booma ngëneel, azim, bu màgg mi. Yàlla ne innama saalikum, naka seen wax yooyu ngay wax, innama saalikum, naka kuku doon wax, seytaanu, seytaane rek la, yuxawwifu, daf leen di ragalloo, awliyaawo, ngeen méngoog ñoom yéeféer yi, daf leen di ragalloo rek pour ngeen daw. Waaye fala taqaafuhum, bu leen leen ragal, wa xaafuuni, ragal leen ma man Yàlla, bu leen ragal kenn, ragal leen ma man, in kuntum muminin, ndem gëm ngeen Yàlla. La taqaafu awliya seytaani, xaafuuni ana. Yàlla ne bu leen ragal daal seytaane ak ñu méngoog seytaane, waaye man rek ngeen war a ragal. Borom bi de, in kuntum muminin, ndem gëm ngeen Yàlla de. Borom bi continue di wax ne wala yuxsinka, du la jàquloo, wala bum la jàquloo, allazina, ña nga xam ne, yusaari'una, dañuy njëkkalante, fil kufri, ci weddi, ña nga xam ne dañuy njëkkalante di weddi, ñooñu seen mbir yépp bum la tiital. Innahum, naka ñoom, lan yaduru, deefu lor Allah, Yàlla, shay'an, dara, ñoom man ñoo lor Yàlla. Yuridu, dana mu nammu, Allahu, Yàlla, allah yaj'ala, ba bum def lahum, ñeel leen, xasan, benn cër, fil axirati, ci àllaaxira. Ñoom Yàlla du def ci ñoom benn cër ci àllaaxira, mooy ñoom ñëpp safara lañ jëm. Walahum, ñeel na leen, asaabu, mbugal, asimun, bu mag, bu méttee métti, màgg lool. Ñoom mbugal mu métti moo leen di dal. Borom bi ne inna alladina, naka ñaa ña nga xam ne, istaraw, jënd nañ, alkufra, weddi, bil imaani, ci gëm Yàlla, ñooñu lan yaduru, deefu lor, Allah, Yàlla, shay'an, dara. Ñi nga xam ne dañoo jëndee weddi, ñu jëndee ko gëm Yàlla, waroon a gëm Yàlla, waaye gëmoo ko, nga nekk weddi Yàlla, topp sa bànneex. Yàlla ne ñooñu mënuñoo lor Yàlla tus, shay'an, walahum asaabun alim, walahum, ñeel na leen, asaabun, mbugal, alimun, bu metti. Borom bi ne wala yaxsibanna, bum njortu, alladina, ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ, ñi nga xam ne ñoom dañoo weddi Yàlla, bu njort ci ñoom mukk ne annama numli, ndaal def na leen yéexal, lahum, ñeel leen, xayrun, yi ngir yiw, li anfusihim, ñeel seen bopp. Nekkul ne yiw moo tax ñu bàyyi leen rek bañ leen a rey, déedéet. Innama ndum num lii, daañ leen yéexee kay, lahum, ñeel leen, li yasdaadu, ngir ñu dolle, isman, bàkkaar. Seen ñàkk rey gi yépp, bàyyi gu ma leen bàyyi ci àdduna, ñoom ñooñu nga xam ne ay yéeféer lañ, baaxuñ guddi, baaxuñ bëccëg. Yàlla ne bàyyi gu ma leen fi bàyyi, reyuma leen, nekkul ne dañoo nekk ci lu baax moo tax, waaye dama bëgg rek seen bàkkaar di dolleeku, seen bàkkaar di dolleeku rek, ndax mbugal ma ëllëg yawmal qiyaam gën a metti. Moo tax Ibnu Mas'ud jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: ma min nafsin barat wala fajir Illa wal mawtu xayrun laha. In kaana baratun fa ma inda Allahi xayrun lil abraar. Waaye wa in kaana fajiratun faqad qaala Allahu innama numli lahum li yasdaadu isman. Ibnul Mas'ud dafa wax ne amul benn bakkan boo xam ne dafa baax wala bakkan boo xam ne kàccoor la, lu may dee gaaw a dee moo gën ci moom. Ah, ñu ne ko waa lu tax? Mu ne bu nekkee ne bakkan bu baax la, lu bu deexee ba dellu ci Yàlla, lu Yàlla nekk fa Yàlla moo gën a baax fop. Mu ne bu nekkee bakkan la boo xam ne nag kàccoor la, kooku Yàlla lum ne innama numli lahum li yasdaadu isman, kon kay mu gaaw a dee moo gën. Waaye nag wax nañ ne xayru naasi man taala umruhu wa suna amaluhu. Képp ku gën ci nit ñi mooy koo xam ne dundam gudd na waaye jëfam rafet, kooku moo gën ci nit ñi. Waaw, koo xam ne Yàlla def na ko gudd na fan, waaye nag gudd fanam gi topp na ci Yàlla, def na ci lu baax, jubal na ay nit, waare na, jàngale na, dundale na, lu baax lépp mu def ko, kooku moom moo gën ci nit ñi. Waaye ku gën a bon ci nit ñi, man taala umruhu wa saa amaluhu, ku gën a bon ci nit ñi mooy koo xam ne dundam dafa gudd waaye ay jëfam ñaaw, kooku moo gën a bon ci nit ñi de. Yàlla ne maa kaana nekkut laaw Yàlla li yazara ngir bàyyi muminina ñu gëm Yàlla ala ma ci la nga xam ne antum yéen nekk ngeen alay ci loolu, atta yamisa ba xàmmee alxabiisa lu bon mina tayibi ci lu teey. Yàlla bàyyi gum leen bàyyi nekkul ne daf leen a bàyyi noonu rek, waaye dafay xàmmee bugg a xam naafiqi ñan la, jullit ñi tamit ñan la. Moo tax maa kaana nekkul laaw li Yàlla li yazara ngir mu bàyyi almuminina ñu gëm ñi ala ma antum ca boog yéen alay nekk na ci yéen, atta yamisa lu dafa xàmmee alxabiisa naafiqi mina tayyibin ci jullit ñi. Wa ma kaana nekkul allahu Yàlla li yutliakum di leen yër alal xaybi ci lu fàddu. Yàlla xamalul kenn xaybu lu fàddu kenn, Yàlla xamalu ko kenn. Xaybu Yàlla rek moom moo ko xam. Waaye ku naan la démb fanaan naa ci jaww jeeg, suba Yàlla ji dana taw ak suba nangam dana xew ak lu lépp ay waxi tappale la, ndax Yàlla xamalul kenn li nga xam ne ñëwagut. Kon léeg-léeg nga gis nag ñi nekk ci télé bi, lamb bu amee nga dégg kenn naan diw mooy daan, kenn diw mooy daan. Su ko defee léeg-léeg tombe am rek, kam waxoon ne mooy daan daan. Su ko defee ñu ne ah, kii moo bëri xam-xam, te fekk ne kàcc rek dafa tàndale nattale. Ki nga xam ne nag moom kam waxoon mooy daan, ñu daanu ko ba jëba taq suuf. Su ko defee duñu am benn gàcce, waaye dañuy génnaat di layaka wax yu kenn xamut. Waaw, yu kenn xamut. Ku fi waxoon naan danaa xar géej géej, danaa xotti géej gi, jox ñi ñi rendez-vous bu sori, ñi ñi nekk di ci débat di ci wax, nañ bàyyi ba suur ba, nañ bàyyi ba suur ba. Fekk moom afa suur ba moom lam bëggoon a am lépp am na ko. Bis ba jot muy waye di waye di lu ta anamu fi mu ne gàcce wut, nit ñi jàppuñ ko, tëjuñ ko, defuñ ko dara, te lam bëggoon am na ko. Moo tax nit ñi ci boppam ñoom ñoo war a yeewu dem jaami ji Yàlla, liggéey, ñaqee dund moo gën yenn détails yi. Yàlla ne wa maa kaana nekkul laahu Yàlla li yutliakum di leen yëreloo, di leen fenkloo, di leen xamal alal xaybi ci xaybu, walakin na wante Allaha Yàlla yajtabi dana tànn min rusulihi ci ay yonantoom man yashaawu ku ko soob. Yàlla moom mooy tànn ay yonantu, kum neex rek ne ko def naa la yonantu, kum neexut du la def yonantu. Yàlla ne fa aminu gëm leen billaahi ci Yàlla wa rusulihi ak yonantoom bi de. Gëm leen Yàlla waaye gëm leen yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa in tuuminu ndem gëm ngeen, wa tattaqu ta ngeen ragal, fa lakum ñeen na leen ajrun pay hasimun bu màgg. Yàlla ne su nekkee gëm ngeen yonantu bi ànd ak ngeen ragal na, wa tattaqu ta ngeen ragal bañ a nekk naafiq, Yàlla nee na su boobaa am ngeen yool, danaa leen fay fay gu màgg màgg màgg. Wala yaxsibanna bum njortu allazina ña nga xam ne Yabxaluuna, dañoo nay, bima aataahum laahu, ci la leen Yàlla jox, min fadlihi, ci ngëneelam. Huwa lool de, waaw, xayran, yiw la, lahum, ñeel leen. Ballu fi nekk, huwa loolu, sarun, musiba la de. Ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox wërsëg, ñooñu ñu nay bañ koo joxe, bu yaakaar ne loolu moom mooy ngëneel, waaye kay loolu musiba la. Ndax ku Yàlla jox alal, bu ci asaka waree génn, danga ko war a génn. Alal jooju yow moomatoo ko, asaka gi moomoo ko, waaye fuqaraaw yeeg ma miskin yi, ñooñu ñoom ñoo ko moom. Kon su boobaa yow moomatoo ko de. Moo tax nag ñooñu ñàkk joxe asaka ya ca aju, bu yaakaar ne ñu ñoo nekk ci yiw, waaye Yàlla ne ñooñu musiba rek moo leen ñeel. Waaw, xayran lahum, balu fe nekk, huwa ñoom, sarun, musiba la, lahum, ñeel leen. Sa yutawwaquuna, danañ leen caqal, maa baqilu, lañ na yewoon bii ca loola, yowmal qiyaam, ëllëg yowmal qiyaam. Lépp luñ bañoon a joxe, su ko defee ëllëg Yàlla daf leen koy caqal, takk ko seen doq yi, ràngal leen ko, naan lii moomu leen ko, ndax dangeen ko waroon a joxe, génnewu leen seen àq. Maa min rajulin takunu lahu iblu aw baqaru aw xanamun tey laa yuaddi xaqaha illa ata biha yawma alqiyamati azamu ma takun. Kon ma ngi noonu, képp koo xam ne daal muy xar, muy nag, muy gileem, muy lu mën a doon, bu nekkee lu nga war a génne asaka la rek, gaawal nga génne ko asaka. Walillahi, ñeel na Yàlla, miiraasu samawaati, ndood ak asamaan, wal ardi, ak suuf. Yàlla daal lépp lu nekk ci asamaan moo ko moom, waaye lépp lu nekk ci suuf Yàlla ci boppam moo ko moom. Kon Yàlla soxlawu dara, asaka gum leen di wax sax génne leen ko, moom soxlawu ko. Yow la bëgg a dimbale rek, ndax wallaahu Yàlla xabiirun, aji xam la, bima taamaluuna, ci lépp loo xam ne yéen a koy jëf. Yàlla mu ne xam naa ko. Laqad samia Allahu qawla allazina qaalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniyaau. Bi ma ngi wàcc woon ci waaju ñu wax fa Xasaan. Moom mu ne dafa ñëw ci Abubakar. Ba mu ñëwee ci Abubakar ne ko: waaw, yéen seen Yàlla ji dafay wax naan ñu lebal ko, waaw, dafay leb. Abubakar ne ko waaw. Moo ko ah, kon kay seen Yàlla ji amul dara, waaw, dafa ñàkk, ndax bu ñàkkutoon du wax naan kan mooy lebal Yàlla. Ma waxee loolu, Abubakar daal dina ko tël, daal di koy mbéj. Ba ko mbéjee, waa ji daw ñëw ci yonent bi ne ko: gis nga Abubakar di ma mbéj. Yonent bi ne ko: Abubakar, lu tax nga mbéj ko? Mu ne déggoo lu mu wax, dafa ñëw ne ma seen Yàlla ji dafay naan kan mooy lebal Yàlla ñu fay ko. Ma ne ko waaw, Yàlla mooy wax loolu. Mu ne seen Yàlla ji kon amut, ñun ñoo am. Looloo tax ma wecc mbéj ko. Ci noonu rek Yàlla wàcce aaya bi di dëggal Abubakar, naa ko kooku lu mu wax dégg naa ko man. Yàlla ne laqad samia, dégg na, Allahu Yàlla, qawla allazina, waxi ñaaña nga xam ne qaalu, wax nañ, inna Allaha, naka Yàlla, faqirun, ku ñàkk la, te wa nahnu, ñun Yàlla, axniyaau, way koomal lañ. Wa nahnu axniyaa, te ñun dañoo koomal, dañoo am. Wala ñun yahud yi, moom waa ji moo wax loolu ne wa nahnu, te ñun, axniyaa, dañoo koomal, te seen Yàlla ji dafa ñàkk. Yàlla ne sa naktubu, danaa bind, maa qaalu, lañ wax, danaa ko bind ci téere bi, ëllëg yawmal qiyaam ma fay leen ko. Wa qatluhum, ñoom ñooñu rey nañ, al anbiya, yonantu yi, bi xayri àqin, ci lu benn dëgg. Ñoom ñooñu jàpp nañ ay yonantu rey leen, te reyu leen ci benn dëgg. Wa naqulu, wax nañ, danañ wax ne leen: suuqu, mos leen, asaabal, mbugal, alxariqi, bay aji lakke, mos leen mbugal mu tàng mu lakk mi nii. Saalika, loolu mbugal mi dara taxul lu may bi ma qaddamat, la jiitaloon na ko, aydikum, ay loxo seen. Moom mbugal mi ñoom ñoo ko jiitaloon, Yàlla daf leen di fay rek. Moo tax Yàlla ne saalika, loolu muy mbugal mi, bi ma qaddamat, ca la jiitaloon na ko, aydikum, ay loxo seen. Wallaahu Yàlla, Laysa bi wa anna Allaha, naka Yàlla, laysa bi salaamin, déet muy tooñ, lil abidi, ñeel benn jaamam. Yàlla tooñut benn jaamam, waaye jaam bi kay moom mooy tooñ de. Alladina, ñaaña nga xam ne, qaalu, wax nañ Muhammad naan ko, inna laa, naka Yàlla, aayda, dafa dëlante ak ilayna, fa ñun ci Tawraat. Yàlla mu ne leen allaa nu'mina, lu tee gëmu leen, li rasuli, ñeel yonent bi, atta yatiyana, bam leen dikkalee, bi qurbaanin, ci jaamu Yàlla, takulu, dana lekk ko naara safara de, takulu, dana lekk ko naaru safara. Ñu ne ko yow daal, soo bëggoon ñu gëm daal, dang ñuy yónnee yonent Yàlla yoo xam ne suñ demee ba nga xamee ne teg nañ ko safara si daf koy lekk. Ndax ñoom seen Yàlla yuñ gëmoon mooy buñ demee ba nga xam ne teg nañ ko rek safara lekk ko. Waaw, safara lakk ko, comme ñu ay fëriñ ak ay mburu yu kenn xamut. Suñ demee ba xiif rek daal di koy dugal ci safara, safara lekk ko, lakk ko ñu lekk. Ñoo tax ñoom ñu wax loolu ne lu tax indi li ñu yow yonent bi indi woo koo xam ne Yàlla joo xam ne, waaw, koo xam ne daal safara daf koy lekk, daf koy lakk, lu tax indi woo kooku? Moo tax la si ne ñi nga xam ne xaalu, dañuy wax Muhammad naan ko inna laa, naka Yàlla, ahida, dëhal na, ilay naa, ci ñun ca Tawraat. Waaw, Yàlla dëhalante neeg ñun ala nu'mina, lu teye gëmoo bi rasuli, ñeel yonantu, atta yatiyana, bam ñu dikkalee, atta yatiyana, ba dikkal ñu, mooy nga indil ñu, wala nga ne ala nu'minu, duñ gëm, li rasuli, ñeel benn yonantu, atta yatiyana, lu mooy dag ñoo indil, bi qurbaanin, ci jege jege goo xam ne suñ kooku ñuy jaamu di ko jegeeloo, takkulu, dana lekk ko annaaru safara. Yàlla ne qul, waxal, xad jaakum, dikkaloon na leen, rasulun, yonantu, min qabli yi jiitu, bi baynaatin, ci ay lay. Yàlla ne waxal yow yonent bi ne leen man indiloon naa ay yonantu yoo xam ne njëkk man ay yonantu ñëwoon nañ te indi woon nañ ay lay. Léegi yéen lu tax gëmu leen? Wa billazi, ak ci ki nga xam ne qultum rayan, wa billazi, ak ñi nga xam ne qultum rayan ngeen leen. Waaw, ak ñi nga xam ne yéen a leen rey. Borom bi ne falima qataltumuhum, lu tax ngeen rey leen, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqina, di wax dëgg. Lu tax ngeen rey leen? Waaw, lazi la nga xam ne qultum, wax ngeen ko ne ñun daal gëm nañ yonantu, duñ rey yonantu. Falima qataltumuhum, lan moo tax kon ngeen rey yonantu yooya, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqina, di wax dëgg de. Borom bi ne fa in kasabuuka, nam weddi nañ la yow yonantu bi, buy mer ci loolu bum la metti, ndax kat faqad kusiba, weddi woon na, rasulu, yonantu, min qablika, jiitu la, ñoo xam ne jaawu, indi woon nañ, bil bayinaatin, ci ay lay yu ne weex, bi bayinaatin, ci ay muxjisaat. Bu nekkee weddi nañ la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa tamit loolu bum la metti, ndax ñoom ay yonent yu jiitu yónni woon naa ko ci ñoom, waaye ñu mujj weddi ko. Kon loolu bum la metti. Fa in kazabuuka, ndem weddi nañ la, mu ne faqad kusiba, weddi woon nañ, rusulun, ay yonantu, min qablika, yu la jiitu woon, yoo xam ne jaaw dikkoon nañ, bil bayinaatin, ànd ak ay lay, wa suburin, ak ay téere, wa kitaabin, ak téere, muniir, bay aji leer. Indi nañ ay téere yu leer naññi. Kon loolu bum la weddi, ndax kullu nafsin, bépp bakkan, saa'iqatul mawti, aji mos la cim dee. Bakkan boo gis rek mos na dee, ba mooy bakkan bu dund rek dana dee, bakkan bu dund dana dee. Waaw, moom daal ñàkk dund daal, ñàkk juddu moo lay dimbale, waaye ku juddu danga dee. Moo tax Yàlla ne kullu nafsin, bépp bakkan, saa'iqatul mawti, aji ñam la mu dee. Waaw, kon nga déggee ci ne dee sax danga koy ñam rek, su ko defee après nga dekkiwaat. Waaw, su doon ne da ngay dee rek continuer, waaye daf na danga koy mos, te looy mos moom nekkoon na danga cay nekk rek ba heure bu mu la neex. Déedéet, nit ki bu la joxee kaasu kafe gi ne la mosal, waxul la nga naan lépp de. Waaw, daf na la mosal. Waaw, Yàlla nag bu na la mosal dee.
Comme da ngay dee rek après dekkiwaat nag. Moo tax ñu nga xam ne gëmuñ dekki, ñooñu seen bànneexu bakkan lañ ko teg. Waaye kay Yàlla wax na leen ko: kullu nafsin, bépp bakkan, saa'iqatul mawti, aji mos la mu dee. Wa innama tuwaffawna, ndaal danañ matal, ujurakum, seen fay, yawmal qiyaamati, yawmal qiyaam. Yàlla ne waaye lu ci mën a xew mooy noppi rek ñu de ha ëllëg yawmal qiyaam seen fay danaa ko matal de. Waaw, kenn ku nekk la nga jëf danaa la ko fay. Fa man suxsiya, ko sori nañ ko, ani naari, ci safara, wa udxil, dugal ko, jannata, aljanna, faqad faasa, texe na. Yàlla ne képp koo xam ne dañ koo soril safara ëllëg yawmal qiyaam, daal di koy dugal fi nga xam ne mooy aljanna, Yàlla nee na kooku de texe na. Waaw, kooku texe na de. Wamal xayaatu dunya, déet dundu àdduna bi, illa mataaul, lu may muy yóbbal, xuruurin, ci wore, illa mataal xuruur, lu may muy yóbbal ak wala bagaas ak wor. Àdduna du dara, dafay wor doomu aadama bi. Kon nag lu ñu war mooy ñu gëm ko, topp ko, dégg ay waxam, bàyyi ay tereem, nekk ci moom. Loolu rek mooy dimbale jaam bi de. Ndax àdduna, ku nekk xam ne ne àdduna saxut, day jeex. Mataawun qalilun la wa yafna ma qalil, bagage bu tuuti te léegi mu jeex. Loolu kay kon lu la ci dimbale mooy rek nga jaamu ci Yàlla de. Waaye wal axiratu xayrun wa abqa, alaxira moo gën te moom dafay des. Ki nga xam ne nag moom dafa jeex ci àdduna bi wore bi, kooku moom it mataawun xalil rek lay am, te wa yafna ma xalil. Waaw, ki nga xam ne moom yabqa, fa alladi yabqa xayrun min alladi yafna. Bàyyi mu ne li nga xam ne dafay des, ah waaye loolu kay moo gën luy jeex de. Te àdduna dafay jeex, àllaaxira dafay des. Kon kay li nga xam ne mooy des, loolu lañ war a topp, loolu lañ war a góorgóorlu. Waaye li nga xam ne day jeex moom, ñu fexe xam ne lii dafay jeex. Moo tax am na benn saalihiina bu baax koo xam ne guddi gi yépp da daan naafila, bëccëg gi mu daan oor, daan jaamu Yàlla, daawu dagg, da daan oor, fu mu mën a nekk day oor, guddi gi yépp day naafila. Ñu daal dina ko: ala tastariha fi baadil awqaati? Waaye yow jaamu Yàlla bu baax bi, xanaa doo noppalu nag, doo noppalu tuuti ay waxtu? Ndax yow chaque jour ngay oor, guddi yaa ngi taxaw di naafila, xanaa doo noppalu? Mu daal dina leen: dundu àdduna bi ñaata fan la? Ñu ne ko 7000 sanna, 7000 at rek la moo nekk ci àdduna bi. Ñu ne, mu ne leen: waaw, yawma qiyaam nag moom, waaw, kam yawmul qiyaam? Am ñu ne ko 50,000 sanna. Ñu ne ko dafa tolloog benn ati àdduna, day tolloog 1000 at ci ati Yàlla yi. Kon waaja ne leen: waaw, su nekkee ne dund gi diiram dafa nekk lu gàtt, diiru àllaaxira nekk ay bis yu yàgg-yàgg, kon kay lan moo tee bis yu gàtt yi duma ci jaamu Yàlla ngir bis yi nga xam ne ma ngay ñëw nekk bis yu yàgg yàgg yàgg? Ndax buñ la ci dugalee aljanna, yàggaay bi daa neex ci yow de. Waaye ay kuñ ci dugal safara, su boobaa da nga xam ne yàggaay boobu kon baaxut. Moo tax saalina bi moom loolu la leen tontu. Kon ni ku nekk rek war ngaa góorgóorlu ba nga xam ne dangay topp Yàlla ba bañ a bokk ci ñi nga xam ne àdduna daf leen di yóbbu. Moo tax Yàlla ne: la tublawunna, wallahi danañ nattu la, fi amwaalikum, la tublawunna, danañ leen nattu, fi amwaalikum, seeni alal, waaw, wa anfusikum, ak seeni bopp. Seeni alal lu mel ne ay faraayit ak li nga xam ne moom mooy seen jur yeeg yu caaju. Wa anfusikum mooy ibaadaat yeeg ak balaa yi nga xam ne da ngeen jug julli, oor dana jot da ngeen oor, yu mel noonu. Balaa ak jëmmu mooy léeg-léeg nga feebar, bopp metti la, Nga ne sama bopp bi mooy metti, léeg-léeg bëñ metti la, nga ne sama bëñ bay metti, léeg-léeg lu tuuti su la dalee doo mën a def dara. Kon da ngay xam ne Yàlla rek moo man lépp. Waaw, léeg-léeg mu metti léegi daal di seddaat, nga naa man de sànq tuuti ma dee. Waaw, fekk ne Yàlla mooy def noonu rek ay mbiram. Moo tax Yàlla ne la tublawunna, dañ leen nattu, mi amwaalikum, seeni alal, wa anfusikum, ak seen bopp, wala tasmawunna, danañ dégg leen, danañ dégg min allazina nga xam ne ootu jox nañ leen kitaaba, téere, min qablikum, te muy yahud yi ak nasaraan yi, wa min allazina, ak ñi nga xam ne ashraku, bokkaale nañ te nekk arab yi, asan, lor, kasiran, gu bëri, ñoo xam ne dañ leen lor de. Waaw, da ngeen dégg yéen ñu gëm Yàlla ci ñi nga xam ne dañ leen a jox téere, muy yahud yi ak nasaraan, ak ñi nga xam ne dañoo bokkaale, da ngeen dégg ci ñoom ay lor yoo xam ne lor yu méttee méttee métti lay doon. Waaw, kon loolu Yàlla wax na ko bu yàgg. Kon ku gëm Yàlla, jàppal ne lor yaa ngi ñëw ci yow, moo xam ak nu mën a doonee, waaye daal doone gëm naa Yàlla rek, Yàlla bàyyi la noonu di la defal ay bànneex ak lu nga bëgg ak loo soxla. Yàlla nee na déedéet, fokk danañ la lor, moo xam ci wax lay doon, moo xam ci jëf lay doon. Waaw, moo tax ñu gëm Yàlla ñi sellal Yàlla di góorgóorlu ci diine, ñooñu ñooy Yàlla daf leen di teg natt yoo xam ne pour xool rek ndax ñoom seen gëm-gëm gu ñuy wax ndax dëggu na ci ñoom wala dëgguwul ci ñoom. Moo tax Yàlla wax ko jullit ñi ne bàyyi leen xel, gaa yi dañ leen lor, lor gu méttee métti. Képp ku mës a taxawal dara muy lu baax, su la waxoon fu mu jaar, su boobaa boo ñemewul da nga bàyyi. Waaw, suñ la waxoon tey ku samp dëkk bii nii nu mu ko sampee, pexe yi, noon yi, liggéey bi, jëwu, suul, sulli, lépp def nañ ko ci dëkkam bi, waaye teewoon na rek mu def wakkilu ci Yàlla rek, hasbunallah wa ni'mal wakiil, doy ko. Waaw, yeneen dëkk yépp soo fa demee, wallahi boroomam nu mu def ba samp dëkkam, su la ko waxoon, wallahi da nga xam ne dafa jihaad dëgg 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 ci yoonu Yàlla, moo tax Yàlla may ko lool de. Waaye ñun nag dañu bëgg ne danañ am lu baax, bëgg a taxawal lu baax te duñ sonn. Ku ci feebar sax yaa ngi jàmbatu naan dañ ma liggéey ak pettaaw beeg mos bu xonq beeg, ku ma romboon mu di ma joxoñ, kooku moo ma liggéey ak lu nekk, te fekk ne du benn liggéey. Yàlla moo lay nattu xool ndax maqaama bu mu la war a yen attan nga ko wala attanoo ko. Moo tax Yàlla ne wa in tasbiru, su ngeen muñoon natt yuyu ak balaa yuyu, wa tattaqu, ta ngeen ragal Yàlla, fa inna zalika, naka loolu, min asmil umuri, mooy dogug mbir yi de. Su ngeen muñoon rek ànd ak ragal Yàlla, su ngeen ko defee Yàlla moom dana leen fay. Wa fàttalikul is aqasa, ba jàppee, Allahu Yàlla, misaaqa lazina utul kitaaba, kóllëreek ñi nga xam ne jox nañ leen téere bi. Fàttalikul ñooñu, la tubayyinunnahu, la tubayyinunnahu, def na leeral ral la téere ba, li naasi, si nit ñi, na leen leeral leen ko, li naasi, ñeen ñi ñi, wala taktumunahu, te bu leen ko nëbbu. Yàlla na fàttalikul ba ma kóllëranteeg waa ahlu kitaab yi, ne leen jox leen Tawreet, ne leen na ngeen ko leeral, la tubayyinunnahu, na ngeen ko leeral, li naasi, ñeel nit ñi, wala taktumunahu, te bu leen ko nëbbu. Fa nabasuuhu, ñu sànni loola, wara zuhurihim, ca gannaaw gannaaw. Ba leen Yàlla waxee loolu, ñu sànni ko ca gannaaw. Wastaraw, ñu jëndee, bihi, ca loola, samana, njëg, xalilan, gu néew. Ñu daal di jël loola nag jëndee ko njëg gu néew ngir àdduna. Yàlla na fa biix sa bon na maa yastaruuna, la danañ ko jëndee de. Yàlla nee na ñoom loolu ñuy jëndee loola bon na, ndax àdduna rek nga topp di ko jëndee àllaaxira. Loolu Yàlla nee na loolu bon la. Misaalu àdduna nag mataawul xuruur kese la. Wajaba alal aqili, Képp ku am xel war na ci yow nga dëddu àdduna. Àdduna nag dëddu yi ñetti maratib la. Am na koo xam ne suudu fardu lay doon, mooy dëddu goo xam ne farata lay doon. Am dëddu goo xam ne jàmm lay doon. Am dëddu goo xam ne ngëneel lay doon. Kon ñetti dëddu yuy moo am. Ñu xool dëddug farata mooy lan. Ñu ne dëddu goo xam ne danga ko war a dëdd te mu nekk farata ci yow, mooy ne an yashada fil xaraami, mooy lépp lu xaraam nga dëddu ko ba doo ko def. Loolu mooy suxdul fardu. Am suxdu salaam, dëddu goo xam ne pour nga mucc la, pour nga mucc. Ñu ne mooy lan? Mooy suxdu fi subuhaati, mooy lépp lu lënt loo xam ne xamoo ne lii dafa xaraam wala dafa dagan, ci digg bi la ne, su ko defee nga dëddu ko, bàyyi ko. Ñoo loolu mooy xadis xalaalu bayinun wal xaraamu bayinun, waaye wa baynahuma umuuru mutashabihat laa ya'lamuhunna kasiran min annaasi, fa man ittaqa subuhat faqad istabraha li diini wa irdihi, waaye wa man waqaa fi subuhati waqaa fi lxaraami karaain yarxa xawla alhima yuusaku an yartaa fiihi. Ñu ne loolu moom mooy subuhaat yu lënt yi, mooy nga dëddu ko. Loolu soo ko defee rek da nga mucc de, mooy suxdu salaam. Am suxdu boo xam ne nag moom faddulu kese la, muy ngëneel. Boobu suxdu mooy ban suxdu? Mooy suxdun ata fil xalaali, mooy nga dëddu donte lu xaraam la sax, lu dagan la, donte lu dagan la, danga koo dëddu ngir not sa bakkan bi. Yaa ngi nii, xam nga ne ganaar gi nii togg nañ ko ba mu baax, defar ko ba mu baax, jox la ko ne la lekkal. Nga ne lii kat duma ko lekk, ndax su ma ko lekkee tey damaa war a naafila guddi gi, su ma ko lekkee do daf may teree naafila. Su boobaa nga bàyyi ko. Kon loolu dëddu la goo xam ne fadlu la, mooy ne ngëneel nga ci am. Kon ñetti dëddu yuy moo am, mooy dëddu ba bàyyi lu la Yàlla tere, ak dëddu ba bàyyi dara ngir mucc, ak dëddu ngir bàyyi dara ngir am ci ngëneel. Ko moo tax Yàlla daal ne laa yaxsibanna, buy njortum lazina ñi nga xam ne yafraxuuna dañuy kontaan bi maa ci la nga xam ne ataw jox na la ko, wa yuhibbuuna ñuy bëgg an yuhmadu ba santeef la bi maa ci la nga xam ne lem yafalu jëfuñ ko. Mu ne buy njort ñi nga xam ne dañuy bég ci lépp loo xam ne jox nañ leen ko ñu bég ci, waaye nag li nga xam ne moom joxuñ defuñ ko, kenn du leen ci sant. Ndax dafa am ci nit ñi ñoo xam ne ñoom dañoo bëgg fuñ toll ñu leen di sant, di leen di gërëm, diw ak a baax, diw ak a am nangam, diw ak a nangam, diw ak a nangam. Waaw, yow borom xam-xam bi booy wax sax, waaw, boo paree sax bu la nit waxul ne jërëjëf nga mer, loolu du Yàlla. Waaw, soo waxee waxee wax ba pare, waaw, bu nit moom daal yow foo tollu daal ñu gërëm la rek nga bëgg. Joxe katu xaalis bi moom it noonu, fu mu joxee rek ma ngi bëgg bu ñu demee ci mbooloo mi ne ah diw moo def nangam. Léeg-léeg ngay gis sa baay feebar wala sa maam feebar wala sa mbokk feebar, ñu ne yóbbu nañ ko hôpital di ko dajaleel xaalis, nga amee xaalis bu bëri waaye doo génne tus. Waaye buñ ne ay deena, yow yaay njëkk a dem sa daral ba seeti nag wu rëy, nga yeewi ko, jënd ko 300 000, 200 000, indi ko nag, bëgg ñu naan diw moo jënd nagu dëj bi. Fekk ne loolu lépp ngistal la, doo ci am Yàlla de. Ba mu feebaree mën naa am boo ci defoon 10,000 sax Yàlla saafara ko, yëkkati ko. Waaye nga toog di ko seetaan ba mu dee, ngay dajale nit ñi naan leen maa ut nag wi, maa ut bëy wi, maa ut xar bi. Yooyu yëpp ay caaxaan la. Waaw, caaxaan yi kese moo fi nekk Sénégal fi mu ne, caaxaan rek moo fi ne. Néew na koy def ngir Yàlla de. Waaw, néew na koo xam ne dafay def ngir Yàlla ak a néew. Waxuma amul de, waaye néew na. Kenn ku nekk rek yaa ngi def bëgg nit ñi wax, te su farata jotee doo ko def, da ngay bàyyi ba farata sa weesu ngay doog a ñëw di xawaara rek. Waaw, ana dëj yoo xamante nii dañuy ndawtal. Dëj bu demee ba ndawtal di ca am, su boobaa ñu xam ne defatuñ ngir Yàlla. Waaw, dëj ak ndawtal. Waaw, ngénte kay lañ xam sax ñu ne ndawtal, te booy ndawtal nit ki def ko ngir Yàlla. Waaye booy def nit ki jox ko 1000, ñu bind ko ca kaye ba, ëllëg bu xewlee nga ne waaw Faatu xoolal ma kaye bi, ndax ki xewle joxoon na ma ba ma xewlee. Buñ xoolee tur yi gisuñ ci turam, su ko defee nga ne ah man de duma ko jox. Kon du Yàlla, loolu du Yàlla. Moo tax Yàlla ne ñooñu nga xam ne dañoo bëgg ñu leen di sant, Te defuñ lu baax, kenn du leen sant. Laa yaxsibanna, deefu njortu, lazina ñaa xam ne yafraxuna, dañuy bég, bi maa ci la nga xam ne ataw joxeef nañ leen ko, ñu ciy bég. Ñooñu buy njortu, wa yuhibbuuna, ñuy bëgg, an yuhmadu, ba sant, bi maa lam yafalu, ci luñ defut, bëgg leen ñu sant leen te defuñ ko. Fala taxsibannahum, bu leen leen njortu, bi mafazatin, seen ak mucc, min asaabin, ci mbugal. Ñooñu duñ mucc mukk ci mbugal ëllëg yawmal qiyaam, safara rek laa leen di jël dugal leen. Waaw, wala hum, ñeel na leen, asaabun, mbugal, halimun, bu metti ëllëg. Ñooñu ñuy jëf jëf ju mel noonu ñëpp at mbugal mu metti rek. Doomu aadama nag, tagg doomu aadama ñetti xaaj la. Wannaasu indal mathi, ñetti xaaj la. Am na koo xam ne am la, am tagg goo xam ne xaas la, am tagg goo xam ne xaasatul xaas lay doon. Ñu ne ki nga xam ne moom dafa def lu baax ba pare nga koy tagg muy am bi, kooku yaduru bihimul mat, kooku tagg gu koy tagg daf koy lor, ndax baaxut ci moom, ndax dafay mel ni óor boo koy tagg rek yaa ngi koy rendi. Mooy ki nga xam ne xaqi ki nga xam ne soo koy tagg day fàtte maa yaalamu bi fi nafsihi min naqaisi. Booy nit ki boo koy tagg, tagg bu gën a bon mooy nit ku gën a bon mooy ki nga xam ne suñ koy tagg day fàtte ay ñaawteefam, ay tilimam daf koy fàtte ngir aju rek ci tagg bi. Xam nga tey boo defee lu baax, nit ki naan la: "Ah, diw yaa baax, yaa def lii, moom moo def nangam, moo def nangam." Léegi nga commencé see funki yow, waaw, naan man kat man maay waaja. Xam nga kon yow yaa ngi fàtte say wàññeeku wàññeeku. Yow bàyyi woo xel na léegi rek mën ngaa def bàkkaar léegi Yàlla, waaw. Su ko defee yow yaa ngi fàtte sa loolu. Am koo xam ne, waaw, am koo xam ne nag mooy xaas bi, mooy koo xam ne nag moom boo koy tagg, isa man isa mada takabburu bil mati wa nasiya ma fi min sifaati xabisa. Waaw, ba tey moom mooy waajuuju rek ki nga xam ne boo koy tagg ba tey rek moom dafay bàyyi mbooleem ay bakkaaram, mbooleem jëfam yu ñaaw daf koy fàtte. Tagg ak xaas bi nag, ki nga xam ne xaas la moo tane xaam bi, kooku moom buñ koy tagg dafay jël tagg yépp delloo ko ci Yàlla te naan astaghfirullah, astaghfirullah. Xam nga tey dangay gis ku nekk ci mbooloo ñu naan diw ak a baax, moom kat nangam la, moom moo dimbale woon diw, dëj ba moo fa defoon nangam, ngénte la moom de moo jëndoon xar mi, moo jëndoon nag wi. Fekk na waa ji moom ma ngay toog rek na astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Waaw, di suufe. Kooku ma ngi mel ni kuñ sotti ndox, day rus, bu sañoon sax duñ ko wax. Kooku ñu ne baax na de. Kama kaana yafalu Seydina Ali ibnu Abi Talib ak Aboubacar, mu ne ñoom noonu lañ daan def. Suñ leen daan tagg, da ngay dégg ñu naan: "Rabbi ijaal ni fawqa ma yasunnuuna waxfir lii ma laa ya'lamuun." Ndeysaan, loolooy lu baax. Waaw, nit ki buñ koy tagg nga gis ñoom dañ daan wax: "Yow Yàlla, Yàlla nga def lu kowe ñii seen njort, Yàlla nga ko def ci man, waaye nag Yàlla nga baal leen ci lu ñuy wax loo xam ne nekku ci man." Waaw, kon yaa ngi koy dimbale, yaa ngi koy ñaanal, waaye tamit yaa ngi encouragé waat sa bopp ne ñii njort gu rafet lañ am rek moo tax ñuy wax ci man lii, waaye nag Yàlla nga dëggal seen njort. Loolu mooy nit ku nit dëgg dëgg dëgg. Am tagg xaas nag, kooku nag moom mooy ki nga xam ne moom buñ koy tagg xaasatul xaas yi mooy ne yasmauna al mat min Allah. Kooku moom buñ koy tagg moom du dégg sax tagg, moom day bàyyi, day yaakaar ne moom Yàlla moo war a tagg rek. Yasmauna al mat min Allah, moom dafay jàpp ne rek moom Yàlla la, Yàlla la kese. Moom jàpp ne sax ay nit ñi ñoo fa nekk di tagg, waaye Yàllaa fa nekk rek. Waaw, yooyu ñaar yooyu baax nañ, waaye daal bu bon mooy ki nga xam ne bu defee lu baax buñ koy tagg muy funkee ka mel na, waaw, jaanu ñàngoor wuñ dóor ba muy funki, yaakaar na mooy lépp. Yàlla ne déedéet, walillahi, aji sax la ñeel Yàlla, mulku samawaati, nguuru asamaan, wal ardi ak suuf. Yàlla nee na man maa moom lépp lu nekk ci asamaan, man Yàlla maa ko moom, waaye lépp lu nekk ci suuf, man Yàlla man maa ko moom. Wallaahu Yàlla ala kulli shay'in, bépp mbir, xadirun, aji dogal la ko. Yàlla nee na lépp lu am rek man maa ko dogal. Inna fi xalqi samawati wal ardi, aaya bi am nañu ne lu ko wàcc na ba mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ñu ne nasalat ba'da ayaati sootu Baqara tilka samaana ayaat, gannaaw juróom-ñetti aaya yu wàcce woon ci sootu Baqara aaya bi. Léegi nag Ndey Aysa moom it daal di ne ko: ah waaw, baax na, may naa la ci ndigal, waaye nag man de xanaa nga bàyyi ba ci kanam ma doog a ñëw ànd ak yow. Ndey Aysa, yonent bi ne ko waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it jug di julli, di julli, di julli ba ci kanam rek, ndeysaan, ronkoñ ya daal di génn, ronkoñ yi génn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jooy, di jooy, jooy yu méttee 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 métti. Ndey Aysa moom it daal di ñëw ba yonent bi sëlmalee, mu toog, daal di tëdd ci poojam yi. Yonent bi mu ne ma ngi jooy ba ronkoñ yaa ngi sotteeku ci kaw sama fu ma tëdd noonu. Léegi nag ci noonu rek Bilaal moom it daal di dugg ci biir jàkka ji ngir bëgg a noddu. Yonent Bilaal ba mu duggee daal di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jooy jooy yu met, mu ñëw laaj ko. Waaw, fekk ne ba ko Bilaal laajee ne ko lan moo xew, waaw, lan moo xew? Wara ama bi fa qaala atafalu haza? Ah waay, kii la muy def ni mu yonent bi mi nga xam ne Yàlla nee na jéggal naa ko ay bàkkaaram, ma taqaddama min sambika wa ma ta'axxar, jéggal naa ko loolu lépp, kon lan moo tax ngay def lii? Ndey Aysa wax ko loolu. Yonent bi ne ko: afala akuna habdan shakuran, kayfa la afxalu te qad anzala ala laylati hasil aya wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Mu ne lu tax duma jooy, lu tax duma xalaat? Ndax ci guddi la aaya bi wàcci, loolu moo tax may toog di xalaat. Ndax aaya bi dafa wax ne dee leen xalaat ci Yàlla, dee leen xalaat ci Yàlla lam bind, di xalaat ci jëmmi Yàlla ji ak lu mën a doon rek. Moo tax boroom xam-xam yi ñu ne xalaat benn waxtu moo gën jaamu Yàllay at. Waaw, loolu nag aarifina billaahi ñoom ñoo ko gën a mën a xam. Mooy toog di xaatir ci Yàlla, di lijjanti, di sayru ci Yàlla. Loolu mu ne toog di xalaat benn waxtu moo gën nga toog di jaamu Yàlla atu Yàlla, nga nekk di julli, di kabaar, di sujjóot, di rukoo. Kee moom toog benn waxtu rek di xalaat ci Yàlla, nee nañ xalaat boobu ci benn waxtu boobu moo gën jaamu Yàllay at. Tafakkaru xayrun min al ibada, ndax xalaat moo gën jaamu Yàlla. Ñu ne lu tax? Ñu ne ndax jaamu Yàlla jëfi cër yi la, cër yi moo koy def. Ndax sujjóot, sa bopp beeg sa jëmm ji yépp daf koy def. Rukkoo, sa loxo yi dina téye sa óom yi, sa ndigg li sëgg. Waaw, taaya da ngay gis sa baaraam bi nga yëngal. Waaw, allahu akbar, sa gémmiñ gi moo koy wax. Yu yëpp da ngay gis ñu ne li anna al ibadata amalul jawaarixi, waaye nag wa tafakkur, xalaat nag moom amalul qalbi la, mooy jëfa xol bi. Xalaat soo koy def, xol bi ci boppam moom mooy liggéey. Moo tax ñu ne li anna al ibadata min al abdi, xalaat ci boppam ci jaam bi la bàyyee. Ibada muy jaamu Yàlla moom ci jaam bi la bàyyee ko, waaye wa tafakkuru, xalaat nag min Allahi tabaraka wa taala la bàyyee ko. Moo tax kon xalaat ci Yàlla bëri ay ngëneel. Yujadu unaasun yabuduna Allah tabaraka wa taala bi tafakkurin yaqta'una leyla kullu maa yasiluuna rakkaata fi ibadatihim tafakkuru. Léeg-léeg da nga fekk jaam yi ñuy jaamu Yàlla ci xalaat, di dagg guddi gi yépp, duñ julli lu may benn rakka, rakkaatun bal ibadatuhum. Waaw, duñ julli benn rakka, waaye seen jaamu Yàlla yépp ci xalaat lañ koy def. Waaw, léeg-léeg nga gis mbooloo ñu toog ci jumaa, yow nga ñëw ci jumaa ja naan allahu akbar, di jullee ko def nangam, fekk ne ñoom ñu nga toog di xalaat ci Yàlla, di xaatir Yàlla num nekkee, naka la nekkee Yàlla, waahidiyatoom, ahadiyatoom, tajaliyaatam bum def ci àqatul muhammadiya, tajali gum def ci ahmadiya, tajali gum def ci xilaafa. Noonu yooyu nga toog di ko xalaat, ñu ne loolu moo gën jaamu Yàlla. Waaw, te lépp jaamu Yàlla nag, waaye loolu moom moo gën mbooleem ibaadaati jëmm yi. Ñu ne imaamu Shafii Moom ku ne xam na ko, ci saalihiina yi la bokkoon, waaye ci kubaraawu yi, boroom xam-xam yi la bokkoon. Imaamu Shaafi, waaw, Abu Hanifa fu mu tolloo rek daf daan tagg imaamu Shaafi. Waaw, Abu Hanifa fu mu toll toogaan daf daan tagg Shaafi. Shaafi, Malik moo ko jàngal, Abu Hanifa noonu, Ahmad Ibnu Hanbal noonu, ñoom ñëpp jaar nañ ci imaam Malik. Waaye imaamu Shaafi moom, lu tax muy wuuteeg imaamu Malik ci ay masala yu bëri? Ñu ne moom dafa jàng ba pare, waaye dafa tukki nag. Waaw, Yàlla daf ko mayoon moyen mu mën a génn di tukki, di dem ci réew yi, ndax xam-xam tamit bokk na lu la koy gën a dimbale mooy ngay tukki di dem ak a ñëw, ndax loo jàngoon tey soo demee ba teg ko bët, su boobaa loolu dootoo amati loo ci sikk sàkka. Loolu moo tax nag tey ñi nga xam ne aji nañ Màkka ñoo la gën a xam Màkka ci yow mu ko jàng ci téere yi kese. Waaw, tey ko aji Màkka mën naa ñëw ne la Arafa nee la mel, waaw, mu naa nii, Safa, diggante Safa ak Marwa nii ak nii la, waaw, Musdalifa, yooyu yëpp mën nañ la ko wax de, Ajaru Aswad, yooyu yëpp, waaye yow danga koy jàng ci téere yi rek. Moo tax nag imaamu Saafi dafa ñëw gane si Abu Hanifa, te Abu Hanifa fu mu toogaan daf daan tagg Saafi ci xam-xamam, waaye ci mën a jaamu Yàlla. Léegi nag Abu Hanifa daan ko tagg. Ñu ne benn bis sax, léegi nag après fekk moom am na benn doomam bu jigéen bu baax moom it. Ci noonu Abu Hanifa moom guddi gi daf ko daan jaamu Yàlla, di ko xaaj, yi muy nelaw, yi muy jaamu Yàlla. Benn bis nag Abu Hanifa daal di romb, bam rombee grand place yi, après nag ñuy waxtaan di ko jëw. Jëw bi nag jëw bu rafet la, waaw, naan: "Ah, kii ak a baax, kii daal day jaamu Yàlla guddi gi yépp, day jaamu Yàlla, du nelaw benn yoon." Mu ne ndeysaan, ma dégg loolu, sama yaram daw. Mu ne booba laa rus, mënatuma nelaw guddi gi. Fu ma toog guddi fu mu jot damay jaamu Yàlla ba bët set jot. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax ñooñu doon njortu ci man njortu gu rafet gi ñoo tax fokk ma dëggal seen njortu googu, ne leen lu am la. Waaw, moo tax ni nun lay def. Waaye nit buñ naan jaamu Yàlla ku baax la, guddi gi day naafila nangam, ngay xoddami ko rek te naan waaw waaw, man kay duma nelaw. Du noonu. Xam nga kii jaamukatu Yàlla la, nee na genn wàllu guddi gi la daan nelaw, genn wàll gi mu xool mu jaamu ko Yàlla. Waaye ba mu rombee ca mbooloo ma, dégg ñu naan kii nii de yusalli layla kullihi, guddi gi yépp day julli. Mu ne nag rus naa man fi mu ne nit ñi di yaakaar ne damay julli guddi gi yépp, léegi nag may tëdd di nelaw. Mu ne booba la commencé guddi gi dootut xoole. Léegi nag Saafiu moom ñëw ganesi ko. Ba ko Saafiu ganesee, léegi xale bu jigéen bi, doomam ji, daane ko: "Dama bëgg nga may ma, ma dem néeg bu dendeeg fi imaamu Saafiu di tëdd di nekk, ma nekk ak moom. Waaw, ma nekk ci côté bi daal pour di ko dégg, pour xam naka lay jaamoo Yàlla guddi gi." Mu digal ko ko moo Xanifa pour xam naka lay jaamoo Yàlla guddi gi yépp. Léegi nag imaamu Saafi nag moom ndegante moom duy julli, duy def dara. Waaw, xale bi dégg, déggut, déglu ba sonn, déglu, déggut allahu akbar, déggut ay sami allahu liman hamida, déggut ay astaghfirullah, déggut dara. Xale bi yaakaar ne Saafi moom ma ngay nelaw. Ba mu ñëwee ci baay ji rek na ko: "Hee, yow sama papa, sa gan gii nu ma ko yaakaaree woon, ndax yow foo tollu danga daan tagg Saafi, naan ak a mën a jaamu Yàlla, ak a baax, ana def nangam. Waaye daal man dégguma dara lu may ay bool yu yëngatu, mooy lekk daal laa dégg muy def ak naan ak nelaw." Mu ne waaye lu ci gën a yéeme sax mooy ne ba julli faj suba jotee dama ko dégg mu jug rek daal di kabbaar, demul sax jàpp ji. Hee, mu wax ko bàyyi ji, bàyyi ne ah, mu ne ko waaw, fekk Saafion ma ngi leen di dégg. Ba leen Saafion déggee rek daal di ree nag, mu daal di ne ko: "Ah, sama doom ji de moom démb ci guddi de dafa la doon déglu pour noo doon jaamoo Yàlla. Waaw, waaye daal nee na daal danga doon nelaw boole koog lekk ak naan ak nangam." Saafion ne ko: "He, man manuma nelaw, benn addis daal Bu yonent bi doon wax naan: "Yaa aba Amir, ma faala naqiir", hadis boobu daal ci laa nekkoon, doon ci xaatir ci Yàlla, doon ci génne. Waaye mu ne ci guddi gi rek génne naa ci lu tolloog 100 masala yoo xam ne masala fiq la, génne naa ko ci hadis boobu. Xoolal loolu. Waaw, mu ko waxee rek, mu ne ko waaye lu gën a yéem, nee na jàpp woo ba ngay julli suba. Mu ne ko ndax nelawuma di, ndax ci hadiis yi laa nekkoon di ci góorgóorlu, di ci génne masala yi, lu tolloog 100 masala ci masala fiq génne naa ko ci hadiis boobu. Ah, mu ne ko ajaban. Mu wax ko doom ji, doom ji tamit daal di yi nga xam ne dëgg-dëgg lu baayam doon tagg Saafiya dëgg la. Moo tax daal kon jaamu Yàlla guddi di xalaat. Kon da ngay gis ne Saafiya kon nekkutoon di julli allahu akbar, waaye da doon xaatir di xalaat ci hadis boobu. Moo tax ñu ne kon xalaat benn waxtu moo gën jaami Yàlla ak jaamu Yàlla lu tolloog at Yàlla. Kon gis nga Saafiya xalaatam lu mu ko indil. Benn mbooloo ci saxaaba yi ñëw nañ fekk Sayyidatuna Aïcha mu toog, ñu romb ko, nuyu ko nuyu noonu rek, daal di dugg ba noonu. Aysa ne leen: "Waaw, yéenay ñan?" Ñu ne leen: "Ñun de, ñii de mbooloom la boo xam ne mbooloo ay saxaaba lañ, waaye Abdullah Ibnu Omar ma ngi woon ci biir." Léegi Abdullah Ibnu Omar, Aysa ne ko: "Yow, lan moo tax, waaw, ziyaare woo ma daal? Lan moo tax yow ba nga ñëwee nga xaw ma nuyu nuyu bu xaw a kii rek?" Mu ne ko: "Waaw, xanaa nekku ne yonent bi moo wax ne zur xibban tasdaadu hubban, mooy day ziyaare sa mbokk par temps kese, waaye buy dem dem bët bu set." Xam nga Abdullah Omar bañ na di dem ci ndey Aysa chaque jour, day dem ba mu jigéen ndey Aysa cofeel gu mu am ci moom ba moytu mu wàññeeku. Tey nit rek da nga koy seet. Tey boo amee gan mu jugee réew ma, bis bu muy ñëw, bis boobu da ngay kontaan ak kontaan. Bu ñëwee rek ngeen yuuxoo: "Ah, diw ñëw na", tafandu ko, waaw, akolaat. Su ko defee nag ñu laajte ana waa dëkk ba, mu génn sërica bi joxe ak ya ca aju yu yëpp, ñu xool. Beneen suba ga bu yeewoo, akolaat moom doo ko defaat, naan ko: "Grand, na nga def sawa, naka fii ma ngi tàng, naka dëkk bi nangam?" Nga demaat beneen bis, su boobaa salaamaaleykum rek, ba moytu da nga koy tàllal loxo sax. Kon da ngay gis ne day dem ba mujj gi cofeel ga, donte du cofeel ga sax, waaye gis bu nga koy gis mooy dem ba lu bëri dafay wàññeeku. Moo tax yonent bi loolu la xam, moo tax ne mu ne bu leen di dem seen kër yi wala seen sopp yi chaque jour rek ngeen dem salaamaaleykum rek toog. Waaw, salaamaaleykum rek toog, chaque jour rek nga di ko def. Léegi nag Abdullah ibn Omar daal di koy wax loolu. Léegi nag Abdullah ibn Omar ne ko: "Man da waxuma loolu sax, waaye damaa ñëw pour laaj la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom naka, lan moo la gën a yéem ci moom? Waaw, lan moo la gën a yéem ci moom?" Waaw, Aysa ne ko: "Man de lépp yéem na ma ci yonent bi, waaye daal benn bis daal mës naa toog, mu ne ma doo ma digal, may ma digal ma julli." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne muy julli, mooy lu ma nettali léegi. Mu ne muy julli ba mu yàgg rek, ronkoñ yi di toq, muy toq di toq. Julliwut sax, waaye da doon xalaat ci Yàlla. Waaw, di xalaat, di xalaat, di xalaat. Mu ne ba mu yàgg rek, mu ne mu gis ronkoñ yaa ngay sotteeku ba ca dënnam ba. Mu ne ñu laaj ko, mu ne Yàlla ci boppam moo wàcce aaya ne: "Wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi." Kon daal xalaat ci yoonu Yàlla mu ngi noonu. Ñu ne xalaat dafa am xalaatu am ak xalaatu boo xam ne xalaatu xaas lay doon. Mooy kuy xalaat koo xam ne xaam la. Xaam mooy koo xam ne si sariya bi rek la yem, waaye àggagul maqaama dem ba mën a xalaat ci zaatul ilahiya, mooy ci jëmmi Yàlla ji. Ñu ne xalaat am mooy koo xam ne dafay xalaat fi xalqillaahi tabaraka, mooy lu Yàlla bind. Asamaan si mën nga cee xalaat, suuf si mën nga cee xalaat, tabax bii ña ngi ko tabax nii, te bu neexoon Yàlla léegi tey mu ne mbëpp suñ kaw, ñu ñëpp ñu jóge fii. Loolu ngay xalaat, mën nga cee demee ba àgg ci Yàlla. Waaye ki nga xam ne nag moom mooy xalaat tu xaas, xaas bi, kooku moom ci zaatul Yàlla moom lay xalaat, mooy jëmmi Yàlla ja, foofa lay xalaat. Mooy laysa laa aynun wala kayfun wala qadamun wala raxsun wala yadaani. Loolu la moo tax ñu ne xaam bi moom mu xalaat ci zaatullaahi, loolu dafay araam ci moom. Xaam bi mooy ku xamul Yàlla, xalaat ci zaatul ilahiya, loolu dafay araam. Waaye xaas bi nag moom, pour muy xalaat ci zaatul ilahiya, loolu aaye wuñ ko ko. Waaw, ndax moom loolu moom la war a dundee.
Moo tax borom bi ne dee leen xalaat ci li nga xam ne moom mooy Yàlla. Waaw, ci leen Yàlla jox. Moo tax borom bi ne inna fi xalqi samawaati, nekk na ci bind asamaan, wal ardi ak suuf, waxtilaafi layli, wuutee guddi gi, wa nahaari ak bëccëg. Guddi gi wuutee gum wuutee, bëccëg gi tamit ak guddi nuñ wuutee. Loolu am bi moom dana ci jaar di xalaat ba àgg ci Yàlla. Yàlla ne loolu de la ayatin, kawtéef la, li ulil albaabi, ñeel ñu am xel. Ñu am xel nag la Yàlla di waxal. Nee na loolu kaw, nee na ayaat la ci ñu am xel. Borom bi ne allazina, ñi nga xam ne, yaskuruuna, dañuy tudd laa a Yàlla, qiyaaman, ñuy way taxaw, wa qu'udan, ak ñu way toog, wala junubihim, ak seeni wet, ñoo xam ne dañuy tëddee wet sax di tudd Yàlla, wa yatafakkaruuna, ak ñuy xalaat, fi xalqi samawaati, ci bind asamaan, wal ardi, ak suuf. Yàlla nee na ñu ñëpp daal ñoom de lu ñu am baax na. Waaw, wa yatafakkaruuna fi xalqi samawaati wal ardi. Rabbana, ñuy wax rabbana, yow suñu boroom, maa xalaqta, bindoo, haasa lii, baatilan, ci caaxaan. Ñooñu di xalaat loolu banaan yow Yàlla bindoo lii ngir caaxaan. Subhaanaka, sell ñeel na ma sa borom, yow sa borom, suñu boroom. Subhaanaka, sak sell ñeel nañu. Faqinaa, Yàlla nga fegal ñu, asaaba naari, mbugalam safara. Rabbana, yow suñu boroom, innaka, naka yow, man tudxili, képp koo dugal, naara safara, faqad axsaytuhu, gàccaal nga ko. Yàlla, yow mi nga xam ne képp koo dugal safara, ku ko teg nga ko gàcca. Wa maa li zaalimiina, déeddi ñeel tooñkat yi, min ansaarin, ci kenn ku leen di dimbale. Yàlla ne képp koo xam ne tooñkat la, kooku duñ ko dimbale de. Rabbana, yow suñu boroom, inna naa, naka ñun, sami'naa, dégg nañ, munaadiyan, aji oote, yunaadi, def nañu oo, lil imaani, pour ñu dem ci gëm Yàlla. Ne yow Yàlla, dégg nañ ootekat bi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye daf ñuy oo pour ñu gëm Yàlla, sellal ko. An naka luy mbir tey mbir, aminu, gëm leen, bi rabbikum, seen boroom, fa amana, gëm nañ. Waaw, day wax naan gëm leen Yàlla, waaye daal ñun Yàlla gëm nañ la. Rabbana, yow suñu boroom, faxfir, Yàlla nga jéggal, lanaa, ñeel ñu, sunu banaa, suñuy bàkkaar, wa kaffir, Yàlla nga fekk, anaa, ci ñun, sayyi'aatinaa, suñuy ñaawteef, ñaawteef yi nga xam ne ña ngi koy def, Yàlla nga baal ñu ko. Wa tawaffanaa, Yàlla nga faat ñu, maal abraari, ñu ànd ak way baax ñi, ñi nga xam ne dañuy ngëpp seen ruu, muy abraar yi ak anbiyaa yi ak saalihiina. Yàlla nga rey ñu, waaye boole ñu ca gaañooña, mooy wa tawaffanaa, Yàlla nga faat ñu, maal abraari, boole ñoo ñi nga xam ne dañoo baax. Rabbana, yow suñu boroom, waatinaa, jox ñu, maa waatanaa, la ñu dëloon, maa waat, rabbana wa aatinaa, dikkee ñu, maa la nga xam ne waatanaa, dëxaloon nga ñu ko, ala rasulika, sa yonantu bii nga xam ne yaa ñu ko dëxaloon, jox ñu ko. Wala tuxzinaa, Yàlla bu ñu gàccaal, yawmal qiyaamati, ëllëg yawmal qiyaam. Innaka, naka yow Yàlla, laa tuxlifu, doo wuutee mukk, almiaadu, rendez-vous bi, rendez-vous bi muy yawmal qiyaam, doo ko wuutee, dana dikk. Waaw, yow Yàlla, Yàlla nga jox ñu ko de. Waaw, fastajaaba, daal di uyu, daal di nangu, lahum, ñeel leen, rabbuhum, seen boroom, seen ñaan guñ doon ñaan, Yàlla nangul leen ko. Yàlla ne leen: annii, naka man, laa uddii'u, duma sànk, duma neenal, duma sànk, amala amilin, jëf ak aji jëf, minkum, ci yéen, min zakarin, moo xam góor la, aw unsa, wala jigéen, baadukum, ñenn ci yéen, min baadin, tukkee ci ñenn. Yàlla ne yéen lépp lu ngeen ma ñaan danaa leen ko jox, waaye kenn ku nekk la nga jëf duma ko neenal ci mbaax, danaa ko jox, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw, kenn ku nekk rek la nga jëf ak man duma neenal sa jëf loola. Fa lazina, ñi nga xam ne nag, haajaru, gàddaayoon nañ Màkka jëm Madina, wa uxriju, tañ génne leen, min diyaarim, seen kër ya, wa uusu, ta lor leen, mooy di leen lor, Leen teg lu metti fi sabili ci yoon diine, wa qaatalu tañ xeex ak yéeféer ya, wa qutilu ñu rey leen, la ukaffiranna danaa baal anhum ci ñoom sayyi'aatihim mbooleem seen ñaawteef yuñ def rek danaa leen ko baal, ndax dañoo xeex ñu génn leen seen kër ya, ñu gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne wala udxilannahum danaa leen dugal jannatin aljanna tajri dana daw min tahtiha ci suufu aljanna al anhaaru yol ya di ñeent. Gis nga alquran du firi tajri min tahtiha al anhaaru ba ca suuratu qitaali fa muy wax naan waaw géej yi ba muy firi ñeenti géej ya foofu la koy firee, waaye alquran yépp tajri min tahtiha al anhaaru du ko firi, waaye su demee ba ca foofa rek da lay wax naan masalu jannati allati wu'ida al muttaquun fiha anhaarun min maahin waaw xayru asinin wa anhaarun min labanin lam yataqayyar taamuhu wa anhaarun bam jeex, muy ñeenti yooya moom mooy fii ni moom mooy tajri min tahtiha al anhaaru. Yàlla na sawaaban fay la lii ak yool la ak fay la min indillaahi mu tukkee ci Yàlla, wallaahu Yàlla indahu nekk na fa moom husna sawaabi rafetal ak fay. Yàlla rek moo mën a fay te fay gu rafet lay fay jaam yi. Kon nañ leen jëf-jëf ju rafet ndax Yàlla fay ñu fay ju rafet, ndax ñu mën a dugg aljanna, mën a dugg am la ca gannaaw aljanna, te mooy lillazina ahsanul husna wa ziyaada. Kon jëf ju rafet rek moom moo am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jaam bi su waxtu wa waxee ne yaa rabbi adxulni jannata, waxtu waxee Yàlla dugal ma aljanna ba muy ñetti yoon, aljanna moom it dafay wax Yàlla loolu ne ko taqulu aljanna yaa rabbi adxulhu janna, aljanna ci boppam sax dafay wax Yàlla ne ko dugalal kii aljanna, dugal ko. Waaye tamit waaw yaa rabbi ajirni, jaam bi bu waxee yow Yàlla musal ma ci safara, musal ma ci safara ba muy ñetti yoon, safara ci boppam dafay oo Yàlla ne ko musalal sa jaam bi ci man, musal ko ci man. Kon ma ngi noonu. Kon nit ki jamono ju nekk rek nay muslu di dugg safara, waaye nay ñaan di dugg aljanna. Waaw, am na juróom yoo xam ne moom lañ jagleel ci nit ki. Isa ahaba aljanna fa alayhi bi hasil xisaalu xamsa. Nit ki bu bëggee dugg aljanna fokk mu jikkowoo ñetti jikko yi, juróomi jikko yi. Mooy lan? Muxaalifatul hawa, mooy na wuuteeg bànneexu bakkanam. Fekk bànneexu bakkanam moom day wuuteeg moom. Beneen bi wa taraka dunya, na bàyyi àdduna, bu mu bëgg àdduna, waaye bëgg àdduna ba pare bëgg am àllaaxira. Wa ubbu saalihin, na bëgg tamit ñu baax ñi, waaye wal amalu, na jëf lil axirati ngir àllaaxira. Beneen bi mooy wa du'aahu, na bëri lu muy ñaan ngir Yàlla dugal ko aljanna. Waaw, moo tax képp ku bëgg dugg aljanna, juróomi yi daal da nga ko jikkoo. Mooy da nga wuuteeg sa bànneexu bakkan, da nga bàyyi àdduna, da nga bëgg ñu baax ñi, da nga jëf ngir àllaaxira, waaye da nga bëri looy ñaan. Moo tax borom bi ne laa yaqurannaka, bum la wor, taqallubu lazina kafaru, jàllal jàll bi koog ñi nga xam ne dañoo weddi, ñi nga xam ne dañoo weddi, waaw, ñoom fil bilaadi ci réew yi. Loolu bu mu la wor yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ay noon lañ. Waaw, laa yaqurannaka, bu mu la wor, taqallubu lazina kafaru, jàllal bi koog ñi nga xam ne dañoo weddi, fil bilaadin ci réew yi, mataawun ngir dundu xalilun gu néew moo tax. Waaye suma ma waawum topp danaa leen tabbal jahannamu safara, wa bi sa bon na almihaadu lal ba, lalu safara, lal ba ci boppam rek moo gën a bon, ndax lal bi ci boppam weñu safara lañ koy defee, boo ca tëddee mu lay lakk te amoo fenn foo jëm di. Boo ne xaama wàcc lal bi, tappe bi safara lay doon, karo gi safara lay doon, néegu la tiim safara lay doon, lépp safara lay doon. Moo tax loolu nit ki war na koo xalaat di ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ci de ba mu dugg aljanna. Waaw, borom bi ne su ma waawam tàppuwaayam, seen tàppuwaay ñoom jaanamu mooy jaanama, wa biir sa bon na almiaadu lal ba. Laakin ni wante allazina ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ rabbum seen boroom, ñi nga xam ne nag ñoom dañoo ragal Yàlla, waaw, ñooñu lu leen ñeel, lahum ñeel na leen jannaatun aljanna Tajri dana daw min taxtihaa ci suufam, wala jannaatun ay tool tajri dana daw min taxtihaa ci suufa al anhaaru yool ya di ñeent, xaalidina way sax lañ fiiha foofa. Waaw, nuzulan muy ngane, nuzulan muy wàccuwaay, min indillaahi tukkee fa Yàlla, wa ma indallaahi waaye la nekk na fa Yàlla xayrun moo gën lil abraari mooy ñeel ñu baax ñi nag, ñoom ñooy am abraar yi, ñoom ñooy am lu nekk fa Yàlla. Borom bi ne wa inna min ahli kitaabi, am na ci ahlul kitaab la man ña nga xam ne yuminu danañu gëm billaahi ci Yàlla, ku mel ni Abdullah Ibnu Salaam moom gëm na, wama ak unsila lépp lu ñu wàcce ilaykum ci ñoom muy alquran, wama unsi ilaykum ci yéen, wama unsila ilayhim ak lépp lu ñu wàcce ci ñoom muy Tawraat, xaashiina ñuy way toroxlu lillaahi ñeel Yàlla, ñuñ laa yastaruuna duñ jënnee bi ayaatillaahi ci kawteefu Yàlla sama na njëg xalilan gu néew. Ñooñu de duñ jënnee àdduna bii di ko jënnee àllaaxira de. Walaay ko ñuñ la gaay lawum ñeel na leen ajrum seen fay inda rabbim fa seen borom. Wal inna Allah naka Yàlla sariul isaabi aji gaaw ci ñu muy isaabee la, mooy ñi nga xam ne daal ñoom àllaaxira moo leen gënal àdduna ba lépp rek jaay nañ ko ngir àllaaxira. Ñooñu ñoom ñooy am li nga xam ne mooy aljanna, te ñun ñoom ñooy dugg aljanna. Ñu ne nag doomu aadama wal am na benn waliyu boo xam ne dafa mës a jug rek dem ci duus ba, duusu marché bi, waaw, daal di ne dafay dem toilette. Ci noonu ba mu àggee ca wanag wa rek bugg a dugg, ñu ne ko ah, balaa ngay dugg ngay joxe xaalis di. Mag mi ne xaalis? Na ko waaw, ah fii daal balaa ngay dugg da ngay joxe xaalis. Mag mi tee bopp bi rek yuuxu, woo yaayoo yuuxoo yuuxu, waa marché ba yëpp génn. Waaw, ñu naan waaw mag mi la muy jooy mooy bugg a dugg ci duus bi rek, ñu ne ko da ngay fay lu lay jooy. Mu jooye jooye jooy ba noppi na leen kaay leen, jooy ma loolu de, am naa xaalis bu ma ko fayee, waaye dama xam ne àdduna néeg bii nga xam ne néeg ab saytaane rek la muy duus, kenn du fa dugg lu may da ngaa joxe dara. Waa kon ñun ñu bëgg a dugg ca péeg Yàlla ba, kon lan moo ñuy war, kon lan lañ war a joxe? Waaw, moo tax ñun ñu baax ñi moom lépp loo gis rek dañ ciy def njàngat. Waaw, mu ne lu may duus bii laa war a dugg, te képp ku fi dugg da ngay joxe xaalis, fokk nga joxe yool ba pare. Fa kayfa adxulu xadratullahi tabaraka wa taala illa bil amal. Mu ne kon kenn ku nekk ci ñun mënta dugg ca péeg Yàlla ba lu may sa jëf. Am benn wàll yu bu baax moom it da daan sol benn yére rek, yére ba daal bu solee moom lay sol ba mu tilim. Waaw, gaa yi naan ko waaw yow yére bi ngay sol dégg summi après ñu fóot ko nga solaat. Mu ne leen waa su ma ko solaatee mu tilim nag. Ñu ne ko xanaa nga fóotaat. Mu ne waaw moo ko fóotaat solaatee mu tilim nag. Ñu ne ko nga fóotaat. Mu ne loolu lépp coono la, àddina bii nii bàyyi leen rek, waaw yàggut lu may yàggut ma jéem a fexe setal li nga xam ne mooy ëllëg yawmal qiyaam, waaye àdduna bii lu jaru ko fi de. Waaw, ku ci nekk rek ak sa dégg-dégg de. Mu beneen waaye boo xam ne ku baax la moom it, nekk waliyu Yàlla, waaw saalix la te waliyu la sax. Moom dañ ko tuddee woon weñ, ndax lu tax moom loxoom da ko daan dugal ci safara waaye loxo ba du lakk. Ah, ñu ne waaw lan moo ko waral? Mais dafa mës a am benn ndaw soo xam ne moom góor gi dafa bëgg ndaw si, bëgg ko lool. Ndaw si am jëkkër, après mu dem ne ko man daal dama laa bëgg, est-ce que doo tax sa sëy bi ni nangam nangam ma takk la ak yi caaju yëpp. Ndaw si ne koy déet, man kay loolu duma ko def, dama am jëkkër. Góor ga dellu di muñ di muñ di muñ ba ndaw sa jëkkër ja dee. Après nag ba mu tënj ba pare rek mu ñëwaat ci moom ne ko ah, la ma la doon wax ba léegi daal man ci man, waaw man daal dama loo bëgg, dama laa bëgg ba léegi, xanaa kay léegi da nga nangu ma takk la. Ndaw si na ko déet, man de sama njaboot yi, njaboot gi moom laa ci xalaat, waaw njaboot gi daal moom laa ci xalaat, loolu daal jéggal ma rek mante ne. Ah, góor ga ne ko waa baax na. Benn bis ndaw sa toog rek ñàkk, amul lum dundalee njaboot, fu mu nekk dem na fa amul. Léegi nag mu ne xaaral ma dem seeti góor ga. Mu àgg seeti góor ga ne ko ah, kër ga kat daara nekku fa, dooma ci dimbaleem. Góor ga ne ko ah, la ma doon wax de boo ko nangoo ba léegi man daa ba léegi maa ngi la bëgg, maa ngi la xemem, xanaa kay léegi da ngay ñëw ma ànd ak yow, soo ko defee lépp loo bëgg ma jox la ko ci dund. Ndaw si xalaat ak xalaat ak xalaat ba sonn, xamul nu mu def.
Rek mu bàyyi mu nangu. Mu tax bari na koo xam ne ma ngi mooy Yàlla, waaye fekk ne ñàkk pexe sax moo ko ca dugal. Léegi nag mu ne ko: waaw, jox ma léegi ma dem dundal njaboot gi. Waaye lépp loo xam ne, mu ne ko lépp loo xam ne après bu guddee nga jox ñu joxante rendez-vous. Waaw, léegi nag ci guddi ga rek mu daal di ñëw. Ba mu ñëwee nag daal di góor gi moom it programme ay mbiram, toog a toog a toog ba ci kanam rek mu ne ko waaw, ñu commencé futteekoog yu mel noonu rek. Ndaw si demee ne ko: Allah allah, xanaa doo ragal Yàlla nga bàyyi ma? Xanaa doo ragal Yàlla? Seetal ci Yàlla nga bàyyi ma, nga bàyyi ma te bañ maa def. Waaw, ndax def na ko man mësuma mooy sama jëkkër, dund naa sama jëkkër ba dund naa ba nii, mësuma mooy Yàlla, sama jëkkër rek laa mës a séq ak lii de. Xanaa doo ragal Yàlla? Góor gi daal nee na ndaw si loolu mu ko wax daal, loolu daal moo ko jàpp, tilloo ko, tilloo ko, tilloo ko ba mujj gi mu bàyyi ko. Waaw, fa qaalat, ndaw si nag gannaaw bu ko góor gi bàyyee, ndaw si góor gi ne ko baal naa la. Ndaw si si boppam moo ko ñaanal ne ko: najaaka Allahu minan naari, yal na la Yàlla musal ci safara. Ndeysaan, ndax moom it wax ju mu ko wax ne ko xanaa doo ragal Yàlla ba tax nga bàyyi ma. Góor ga ne ko Yàlla bu nga tudd rek tax na man ma tiit ba banaa la. Ndaw si moom it ci mbaaxam ne ko yal na la Yàlla musal ci safara. Léegi góor gi nee na moom loolu moo tax loxoom bi mën na koo jël dugal ko ci safara, dugal ko ci cin, dugal ko ci luy tàkk te du lakk. Waaye fan la ko jëlee? Mooy ndaw sa moo ko ko ñaanal. Kon def lu baax am na solo. Am na benn góor moom it bu nekkoon ci dëkk bi, koñ bi rek. Waaw, benn jigéen tamit di ko sàkku. Jigéen ji daal bu xale bu góor bi génnee mu ne kii daal danaa ko sàkku. Waaw, topp ko rek, topp ko. Góor gi moom it Yàlla dimbale ko muy bañ rek. Benn bis nag ndaw si wax benn meer, waaw, ne ko dama bëgg nga inviteel ma diw, ne ko mu ñëw sama kër, daa am lu ma koy defal ak yooyu. Meer bi moom it dem. Waaw, léeg-léeg meer yi ngay gis nga xam ne defuñ daara, daanaka dañuy xëy di dugg ci kër yi rek. Waaw, meer yi lu tas gën caa bëri ñoo ko tas, waaye lu baax gën caa bëri tamit ñoo ko baaxal. Waaw, meer ba moom it nekk ca xale bu góor ba di ko baab, naan ko demal, ah yow demal waaye demal. Xale bu góor bi moom it daal di dem seeti ndaw si. Ndaw si ba mu àggee mu fëgg, mu ne ko bismillah, duggal. Mu dugg rek, ndaw si tëj bunt bi. Ba mu tëjee bunt bi mu ne ko gis nga tey nag mënoo wax dara ba doo ànd ak man. Waaw, lu ma bëgg daal danga ma ko defal, soo ko defut dama yuuxu léegi coow ne danga ma doon sàkku, te su boobaa yow sa der dana yàqu ci dëkk bi. Xale bi góor bi moom it toog ba mu yàgg ne ko waa léegi may ma dugg ci toilette bi sangu préparé ñëw. Mu ne ko xay loolu kay baax na. Waaw, xale bi góor bi daal dugg, ba mu duggee rek daal di nag yàqu boppam. Mu yàqee boppam nag jël la nga xam ne mooy cabinet yi taqal ko ci yaram wi, taq ko ba mu xeeñ, mu ñëw rek utal si ndaw si. Xet gaa ngi koy waaj a rey rek, ndaw si yuuxu sori ma, sori ma, sori ma, tëjji bunt bi rek daal di dem yoonam. Waaw, góor gi moom it daal ne waaw ñëw, lii laa ci bëggoon. Léegi xale bu góor bi moom afaa muy àggat loolu nga xam ne moom la jëloon muy cabinet yi taqal ko ci yaramam, Yàlla mujj gi mu soppi ko def ko muy parfum bokkum jege dafay xeeñ xeeñ xeeñ. Jibril ci boppam ñëw ci moom sax ne ko ante Yusuf, yow daal yow yaa yonent Yàlla Yusuf rek yow. Waaw, ndax sa xet gu neex ak dëddu gi nga xam ne moom nga dëgg àdduna, ndax yonent bi Salixa doon na ko sàkku moom Yusufa, waaye dafa bañ ba mujj gi ci la ko Yàlla joxe nguur ga ak nubuwa ga. Kon moo tax def lu baax am njariñ. Moo tax Yàlla ne inna laa naka Yàlla sariwul isaab, ku gaaw ci ñu muy isaabee doom aadama yi la. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñu gëm Yàlla, asbiru, muñ leen. Yàlla ne na ngeen muñ nag, wasaabiru, te ngeen muñ kéeféer yi lu ñu leen di def yépp muñ leen ko. Asbiru gu njëkk gi mooy muñ leen topp Yàlla ak musiba yi nga xam ne ma ngi dal seen kaw. Wasaabiru, te ngeen muñ yéeféer yi. Waaw, waraabitu, te ngeen def ribaat. Ribaat mooy fu nit ñi di xeexee, nga xam ne porox ndollu bee buñ ko fa bàyyee yahud yi mën nañ fa jaaree ñëw ga faagaagal ñu. Yow nga jël risque mu mat boo xam ne da ngay taxaw foofa. Kooku moom yow benn moom ñu njëkk a dee boo moytu ci ngay bokk, Wala yow yaay gañe, yaay rey gaañe, duñ fexee duñ agsi sax. Loolu mooy ribaat. Yonent bi wax na ci yool bu rëy rëy rëy. Moo tax Yàlla ne asbiru, muñ leen, wasaabiru, te ngeen muñ, waraabitu, te ngeen takkoo def ribaat, wattaqu, na ngeen ragal la Yàlla, ragal leen Yàlla, laalakum, boo yéen, tuflixuuna, ngeen daal di texe de. Yàlla ne ragal leen Yàlla ndax ngeen mën a texe. Kon texe ma ngi noonu, képp ku texe rek daal di dugg aljanna. Benn arabiyu mës naa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, ana usalli xamsa salawaati fi yawmi wa layla. Ne ko man yonent bi, julli juróom daal dama koy julli, waaye nag duma ci yokk dara, wala azidu anha alayha, waaye dama woore koor, dama koy oor ba mu jeex, waaye nag duma ci yokk dara. Ay lu naan juróom benn fan yu ca tegoog ay na ay koor ak ay saxbaan ak ay rajab ak yooyu, nee na ko man duma ci def dara asa rek. Zakkaat nag moom defuma ko, ndax nan faqir la, awma lu ma ju génnee asaka. Aj tamit defuma ko, ndax awma lu ma ko génnee. Waaw, fi ay daari askunu fi janna. Waaw, yonent bi ne ko yow daal sa kër daal mooy aljanna, aljanna nga. Waaw, mu ne ko fi ay daari askunu fil janna, ndax ci aljanna laay dugg wala duma dugg aljanna? Moo ko laaj loolu. Yonent bi daal di ree ree ba mu neex ko, mu daal di ne ko: ida xafasta aynayka an isnayni, soo wattee sa bët yi ñaar, sa bët yi boo fexee ba wattu ci ñaar ba duñ ko def, sa làmmiñ yi nga wattu ci ñaar ba doo ko def, sa xol bi nga wattu ci ñaar ba doo ko def, yow maag yow ëllëg ñooy bokk dugg aljanna. Yonent bi wax ko loolu. Yonent bi waa ji ne ko: ah waaw, lan la kon bët yi ñaar yu ma war a wattu ci bët yi lan la? Yonent bi ne ko na nga wattu sa bët yi xool lu araam, bu ko xool, bu ko def, aynayka minan nasari ila xaraam, ak xool ayibu doom aadama, wala ngay xool nit ki di ko xeeb. Waaw, yonent bi ne ko ñaari wi daal jàpp ko, mooy buy xool lu xaraam sa bët yi, te buy xool nit mukk xeeb ko. Benn ngi noonu. Mu ne ko waaw, loolu nangu naa ko. Mu ne ko waaw, waa fista lisaanaka, sa làmmiñ wi wattu ko, buy jëw, buy fen. Fexe sa làmmiñ yi bu ci jëw, bu ci fen. Benn bi mu ne ko lan la? Mu ne ko sa xol bi fexeel bum nay, bum xañaan. Waaw, buy nay, buy añaan. Yonent bi ne ko lii daal soo ko defee maag yow ñooy ànd aljanna. Kon loolu dañ ciy déggee ne ñun ñii tamit képp koo xam ne julli juróom rek nga man, baax na, waaye fexeel buy jëw, fexeel buy xoor. Kooru farata rek nga man, baax na, waaye buy jëw, buy fen, sa bët yi tamit bu ci xool lu araam, waaye tamit bu ci xeeb nit ak ya ci aju, muy juróom benn mbir yooyu daal. Kon loolu yonent bi lu mu ñu bëgg a jàngal mooy ne jullit bi bu mu xool lu xaraam, waaye bu mu xeeb nit, waaye na wat bu mu fen, waaye bu mu jëw, waaye bu mu nay, wante bu mu añaan, muy juróom benn mbir yooyu. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Lépp lu ci jub ci Yàlla, lépp lu ci dëng ci jàmm bi la. Yal na Yàlla may ñu ñu mottali ko ci jàmm. Yàlla may ñu koor guñ nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.